Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di ñaan suñu borom jéggal ñu, defal ñu jàmm te teggil ñu nattu bii mu teg suñu kaw te toftalal ñu ci ay xéewal. Barkeb Muhammadu rasulullahi, barkeb alxuraan. Ñi ngi siyaar ñëpp. Xam naa di am yenn kàddu yu doon yëkkati rek, di ñaawlu, di naqarlu bu baax a baax lee doon dal suñu mbokkuy jullit, suñuy mbokkuy sénégalais, muy homme de tenue yi yëkkati woon ay yar di ko teg seen kaw. Mu naqari ñu lool te metti ñu trop. Mu mel ne même bu fekkee nit ñi dañoo def lu ñu wërta def, ñoom amuñu droit wu di leen dóor. Dóor gi lu ñaaw la te lu mën a ñàkk la, ndax ki nga xam ne dafa jógoon dem di liggéeyi bay ñibbisi, xëy na ñàkk oto tax mu guddee ba nga fekk ko ci yoon bi, war nga koo laaj lan moo tax mu guddee. Te lii may wax am naa ci ay preuve. Am na ñoo xam ne dañoo liggéeyi woon wàcc kese, ñu jàpp leen ci dóor leen, te loolu teguñu ko fenn. Xëy na mënuta du ñàkk nag ñoo xam ne ñi ngi dox ci guddi gi ngir seen coobare bopp wala di taxawaalu, loolu mënu cee ñàkk xëy na. Waaye bari na ci ñoo xamante ne si dóor nañ leen ci, te ci seenu liggéey lañ nekkoon ba guddee. Gis ngeen ko comme niñ ko gisee ñun ñëpp ci vidéo yi. Arrêt yi da ngay gis nit ñi bari fa lool, ndax lan? Jafe-jafe wu oto. Boo xawee néew doole sax njëkkante baag yooyu doo ko man. Te gis nañ ci image yi tamit ay meer ak ay paaw ak ñëpp lañ doon dóor. Mu mel ne ay gone yu ndaw ñoo doon dóore tamit. Te day mel ne avant ñuy dem ñoom xamoon nañ ne tey jii bu ñu eggee dinañ dóore. Loolu rek mooy première faute bi ñu njëkk a def. Ñaawlu nañ ko trop, naqari nañu trop. Leneen li ma ciy teg mooy yéen ñi nekk ci média yi te ànd ak homme de tenue yi li ñuy def, man de dama yaakaar ne seenu gis-gis gàtt na trop, ndax bari na ci yéen ñoo xam ne am nañ ay waruwaay, maanaam oto. Bu ñu wàccee dinañ mën a dugg seen oto dem ñibbi te kenn du leen dóor. Mais est-ce que loolu ñëpp a ko man? Est-ce que loolu ñëpp a ko am? Déedéet. Am na ñoo xam ne ab dépense dañuy lijjanti ji, amuñu oto. Bu ñu wàccee dañuy mën a buux buuxloo rek pour am oto dem ñibbi. Est-ce que yéen a ngi sóoraale ñooñu? Bu nit defati dara Sénégal, nañuy sóoraale néew di doole yi, nañuy sóoraale néew di doole yi, te ñuy bàyyi di jël ay décision yoo xam ne wala ay dogal yoo xam ne di ko teg alors que ñoom mën nañ ko rek, ñëpp dañ ko war a mën. Noo demeewul noonu. Sénégal bari na ñoo xamante ni si bu ñu xëyut liggéey suba duñ am luñ joxe dépasse, du fa jeex. Mais yéen ñi ko man, est-ce que kenn jël na ci 5000 francs wala 50 000 francs dem xool néew di doole bi mu bokkal koñ bi, mu jox ko ko ne ko toogal ba li ñu wax paase? Defu leen ko. Ba pare nekk ci média yi di sonal nit ñi naan waaw dañoo war a respecter loi bi, dañoo war a respecter lay bi. Loolu teguñu ko fenn. Am na loo xam ne tamit aussi nañ xoolaat suñ bopp daal, nañ xoolaat suñ bopp. Am na loo xam ne boo koy imposer nit ki, danga ko war a teg ci ay conditions yu baax ba pare doog ko imposer. Am na loo xam ne nag nañ ko xoolaat daal, nañ ko xoolaat bu baax.